Tamit nekk député tax na lu la neex nga def ko, lu la neex nga wax ko, parce que aussi ci moom, surtout kenn ci ñoom, ni ñu ko gisee ak ni mu tàmmee di wax, à chaque fois bu waxee nit ki day dar gémminam par rapport ak kaddu yi nga xamante ne da koy yëkkati di ko teg ci penc mi, Abdou Nguer.
Parce que moom ay làqatu dañ koo doon def, toj toj pare làqatu, loolu dañ koo doon ci Ousmane Sonko lañ ko doon. Gis nga làqatoom yu rëy ya, dem na ba ñu lever immunité parlementaire am sax, mu continuer di làqatu, danaan duma wuy ji, ba mujj dañoo jagat jagatee yóbbu. C'est-à-dire que des fois suñu état yi dañuy xaw a am benn faiblesse ci côté yi politiciens yi. Bu dee citoyen lambda moom ragin cag ñu yeew la yóbbu.
Dóor la, gaaj yi la lu nañu dugg ci.
Député yi, li ñu leen di toppee nii, kenn waxewu ko assemblée. Jëmuñu woon yoonu assemblée sax bañ koy wax. Mais nag bett na ma torop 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 torop. Bara Ndiaye ak Guy Marius Sagna, ni ñu rëyee làmmiñ, ñu leen di woo ñu évoqué immunité parlementaire ak ni ñu ngan li rëyee làmmiñ, ñi nga ñàkk jom. Xoolal làmmiñ bu rëy bi ñu yor. Man surprise laa am, ñu ne woo nañ leen ñuy làqatoo immunité parlementaire. Bett na ma torop. Mais yooyu yëpp nit la, jomi nit la. Mais bu ñu ñëwee ci liñ def ñoom, kenn ki moom la mu def ca télé la toog di Walfadjri, def costume am bu baax, teg mbaxane, nee na Cheikh Diba mi 130 milliards compte personnel la fa dugal, te moom am na ci preuve. Président yëg na ko bi ko Sonko waxee, ne ko nu ñuy def, mu ne ko sama xarit la te damaa déggal. Lii du lu ndaw. Yoon mayoon na procureur plateau ba Baara Ndiaye toog, mu ne gendarme yi dem leen jëlal ma ko, yóbbul ma ko, laajal ma ko li mu wax.
Def nañ ko fi Bougazelli de.
Dama ne yoon moo ko may moom. Parce que wax ju tooy xepp la wax, xepp xepp xepp, mu ngi wax jaa ngi ni bees tàq tàq tàq. Pour Cheikh Diba porte ko plainte sax, yooyu dafa sori laa wax. Yoon dafa mayoon procureur pôle finance ci boppam sax.
Comme procureur am na.
Comme waaw, la mu tudd ay milliards la.
Am na ay prérogatives.
Ñaare pôle finance war na ko régler. Mu ne leen jë keenee toog ca plateau bi, téel leen ma ko, ngeen yóbbu ko, ngeen auditionnel ma ko, mu jox leen preuve yooyu, ma toppi milliards yi, parce que pôle bi dañ ko fay teg pour ay milliards.
Bien sûr, oui.
Pôle finance defu ko de. Ba procureur bee di Ibrahima Ndoye autosaisiru, ne leen wool leen ma ko wala jëleli leen ma ko, ngeen indi ko, laaj ko lii mu wax fu mu ko teg. Baara di yuuxu naan wuyaa yooyu ñu ngi may jàpp. Làmmiñam bu rëy bii yori ndomba di yuuxu pour lan? Yor nga ndomba yoo xam ne même boo defoon toj-toj nee nga dara du ci mujj. Ñu ne la kaay ngay yuuxu wuyaa yooyu ñu ngi may jàpp, pare taxaw naan député laa. Ci nga xam ne Pastef gépp laa la wax ay ragal lañ. Boo yi lañ doon mbubboo rek di jël booy tuur ci tali bi, nekk ci ginnaaw di yëngal. Waaye barke alxuraanul karim, leader Pastef ba mu fit amut. Leaderu Pastef laa ku ñuy wax leader wala cadre Pastef bu am fit amut. Mën naa leen a lebal fit. Du ma ne amul góor sax, day xaw a diir, waaye borom fit dafa amut. Gis nga booy yeeg ambulant yeeg ma nu mu tudd sax gars yi cag-cag maan yeeg étudiants yi lañ daan jël, jiital leen au front, yor micro yi di ngal-ngali, di féetewu ay jooy ak victimisé wu, jël doomi jàmbur yi sànni ci mbedd bi. Commencé ko seen leader moo gën a ñàkk fit. Sama diggante ak Yàlla ndox bi ma fi teg, Ousmane Sonko gën a ñàkk fit Pastef. Su la weddee nga laaj gendarme yi ko garde à vue woon section de recherche. Fit moom xawma kan mais yoru ci dara. Na nit ñi taxaw nag mu fëgg dënn yuuxu, parce que booy yi gëm nañ ko, jaay seen bakkan ndax moom. Mais bett na ma trop ay Baara Ndiaye di nëbbatu ci ay immunité parlementaire te yori ndomba. Bett na ma de. Surprise am naa ko keroog bu Baara Ndiaye ma seen Baara muy daw nële ak ba Ousmane di daw dugg ca kii ba.
Oto ba.
Déedéet, oto ba, garage ba.
Waaw.
Moo doomu ndey Barthélémy Dias. Ñaari mbetteel yii moom musuma ko xalaat. Baara daw ak daraaje kurus gi ci ku yor ku xam compte bu def 130 milliards, compte personnel. Lii sénégalais yi xanaa nga moom lii mën na yëngal réew. Sénégalais yi ñoo xam ne Baara du wax katu dëgg des fois, mais bu doon kuñ xamal wax dëgg rek mën na yëngal réew. Parce que dañ naan réew mi tabaski jóg si, nit ñi am problème. Problème mu xar.
Ñu ne benn waaye gàddu na 130 milliards dugal ko Ecobank. Waxuma la, mais Ecobank bi ñu jël exposé leen rek dafa doy waar. Waxuma la ak sax ñu ne président mi jiite réew mi daal xam na ku tibb ci alalu réew mi 130 milliards, mais président ci boppam nee na xaritam la quoi. Te déggal na ko. Lii du lu ndaw de. Lii bu ko procureur lijjantiwul, soxlatul muy woo kenn, soxlatul muy jàpp kenn. Nañ dindi diffusion de fausses nouvelles ci suñu code de procédure pénale. Nañ ko dindi ci suñu code pénal, waratuñ ci daan kenn parce que lii fausse nouvelle la. Lii mu wax mën na yëngal réew. Bu nu ko tëj nag, nanu ko woo, bindee preuve yi, ñu jëli borom compte bi mu delloo xaalis. Su fekkee amul preuve, ñu ne ko dellu ca télé ba, li nga waxoon wàcc ko ba mu set wecc, nga dem continuer sa député. Mais li mu def flagrant délit la, ñoo la ko gën a xam ñoom. Benn kalaam coow laa ko topp, ñuy wax clameur public, coow laa ko topp, am ko baara indi ko baara, am ko baara indi ko baara. Booleeg bi mu ko defee ca suba sa lañ yónnee ne dem leen jël. Fi mu ne nii procédure bi déclenché nañ ko bu yàgg. Flagrant délit la. Député Bu def député bu defee lu ne weng, mën nga koo jàpp, traduire ko, dem àtte ji ko.
Moom xanaa du liggéey. Bien sûr.
Parce que bu fekkee nag lu ñu def lu ñuy laam-laamee la. Moom laam du moom muy laam-laamee, mën nañu lever
immunité parlementaire la ñuy def.
Te nañ def très attention ñoom député yi. Bu ñu gàllankoor liggéeyu justice. Tey sax dégg naa Daouda Mine wax loo xam ne man d'accord ma ci, waxuma du dëgg de. Dane même ñoom bu ñu leen jàppoon di leen topp, député yi am nañ sañ-sañ demander pour ñu arrêter poursuite yi. Mais demander ngay def. Mais liggéeyu justice, député mu du ko gàllankoor. Ku wàcc yoon, maanaam yow wàcc nga yoon ba pare, nekkatoo ci yoon, justice rek moo fa sës. Assemblée amatu fa sañ-sañ, justice moo sës ci ku wàcc yoon. Bu dee ku wàcc yoon nag, assemblée mën na la couvrir ne bu la kenn laal ba sa mandat jeex. Kon député mën na nekk 5 ans yi moom kenn du laal député, kenn du tëj député. Yii nañ ko génne ci bopp nit ñi quand même.
Ça fait suñu voilà.
Mais séparation
Te ñu xam ne bépp député boo xamante ne li flagrant délit ci wolof moom mooy loxo ci poos.
Waaw, lu ne
Koo xama lu ne weng kenn du ko jeex.
Génn ci yoon.
Loolu moom boo ko defee na la wóor na ne loolu kenn du dem directement naan dañuy dem lever ji sa immunité parlementaire, te yoon am na sañ-sañ woolu la pour laaj la wala xool la. Ñu xool exemple ki nga xamante ne moo di Bougazelli, jaaruñu Assemblée nationale.
Gis nga Yenn ñii de def juriste dañuy war a def très attention fi réew mi toll.
Voilà.
Bu dee réew nit jalgati na fa yoon, yoon a fa sës, assemblée sësatu fa. Parce que boo ko waxee rek, séparation du pouvoir amatul. C'est-à-dire Daouda, li ma dégg mu wax ko, boo bu fekkee mooy dëgg, mooy séparation du pouvoir amatul. Député, tant que mu ngi ciy réglam, assemblée mën na ko couvrir. Mais bu wàccee assemblée dem defi leneen lu bokkut ak lu assemblée pare, def lu ne fàng dàng, wax loo xam ne ñëpp a ngi ci am rëg war ko soxla xam, justice dafa am sañ-sañu dem continuer liggéeyam. Léegi nag bu dee assemblée moo bloqué liggéeyu justice, léegi séparation.